Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, mbokki Ndakaaru, xiiwal tey ñëw na nekk foofee ca Médina, ne fa faax ne dajji ne jant ni weer. Dibiteri la Mbote daal moo ñëw foofee nga xam ne moom moo di ca Médina, rue 6 angle 11. Mbokk mi, yow mi nga xam ne da nga bëgg ay xeeti dibi yu baax, moo xam dibi ginaar la wala dibi ndawal wala li nga xam ne moom moo di pison ba ci ay miswi yu baax yu saf sàpp lool te neex a lekk, demal foofee nga xam ne moom moo di ca dibiteri la Mbote, nekk foofee ca Médina, rue 6 angle 11. Mbokk mi, wooteel ci numéro bi 33 842 42 11, mbaa nga woote ci 77 240 66 45, mbaa nga woote ci 77 642 03 52. Dibiteri la Mbote nekk fa ak équipe bu am solo, équipe bu extraordinaire, équipe bu magnifique, équipe bu exceptionnelle, bu gëm seen bopp, nangoo liggéey te man li ñuy def. Ay miswi yu am solo, ay dibi yu am solo yoo xam ne ni dañu koy defar yu saf sàpp, neex lool, te boo koy lekk doo toog doo taxaw, da ngay nekk ci diggante saf ak sàpp. Dibiteri la Mbote daal mi ngi foofee nga xam ne moom moo di ca Médina, rue 6 angle 11, seera ba di ki nga xam ne ni moom moo di Cheikh Fall. Dibiteri la Mbote mooy ñaanal réewum Sénégal jàmm ak salaam.
Ku dem ba ci am ci sañ-sañ donte gisaguñ ko, yow la. Lan moo taxoon nga indi sa stratégie bopp boobu?
Waaw, xam nga man ouvrier la quoi, te ouvrier dafay créer. Lambu art la, art da ngay ñëw exposer lu la lu raar. Xam nga tey jëf jël dugg na si keesu néew sax ñëw si làmbu. Jëf jël sol na ko sax ñëw si làmbu. Jëf jël taraxlaayoo na seen kër rek solu dara, seru njaago rek la def ñëw si làmb. Yooyu noonu yëpp ay façade la yoo xamante ni da ngay dugg si domaine yoo xam ne sa domaine la, dugg si domaine yoo xamante ni du sa domaine, mais lépp culture la. Culture nag da ngay créer di teg, bul fekk li nga xamante ni nit ki daf ko teg rek nga ni dama koy jël. Non, da ngay créer. Looloo taxoon ma ñëw indi deret ji. Xam nga saa boo gisee jëf sotteeku deret ji, stade bi riir, waa lii lan la? Bisaab la, alcool la wala microcrobe la? lan la doon?
Nee nañ nag Nee nañ du deret de, nee nañ bisaab nga doon jël xooj ko ba mu fanaan, mooy vimto bi, xam nga dafa foor soo demee di xëbal gaay yi.
Waaw, Yàlla baax na. Xam nga man moom du ma def Na xam nga man moom du ma def lenn loo xamante nii damay tricher.
Léegi waxal rek, deret la dëggantaan.
So bisaab moom laa doon xooj, comprendre nga? Mais aar bi ma ko jëlee dëggantaan du question que ne aaru bisaab la. Lépp loo gis rek dafay am façade. Xam nga tey jii nii dara dëggantaan boo ko fi indi woon tamit, gars yi dinañ la jàppee benn féticheur wala benn kii. Non, làmb harmonie la. Ndox moomu ñuy sotti kook soow moomu ñuy sotti kook yépp yooyu noonu ay xalaat la rek yu ñëw.
Ay science la.
Ay science la rek. So moo tax man saa su ne lépp lu may def lu ne damay toog étudier ko.
Xooj sa bisaabu Vimto ba mu xonk.
xool ni lii nii Yee xool ni lii nii su ma ko defee dina am beneen façade bu mu yokk làmb, ma def ko. So loolu la.
Kon gars yi leer na, bisaab la, du deret, ndax nee na du féticheur. Dëgg neexul, mais gars yi nee nañ sa sëriñ maanaam li mu doon lekk sa xaalis bëriwul, yaa doon créer say mbir rek, say gàllaaj ñëw di tiital gars yi.
Non, man fu ne nag laa doon dem. Man laay la dongo daara laa, man damaa ñeme sëriñ. Xar fa fuufa boo ko xeebee mun la fuuf yóbbu. Xar fa fuufa boo ko xeebee mun la fuuf yóbbu. Ba nii may waxee ak yow nii, samay takkaay ëpp na bërigo, samay takkaay ëpp na bërigo ba ci Seydina Mohamed.
Cey loolu.
Dama gëm xar fa fuufa.
Danga gëm mystique.
Yee, dama ko gëm.
Fagaroo gën faju.
Maa la wax loolu.
Ñu dem ci wàllu CNG bi. Temps yii déggoon nañ la nga ciy wax ne Tyson defalu dara làmb genre far Yàlla. Tey nag ñu jox ko ki nga xamante ne mooy Bira Sène. Lan nga ñu mën a wax? Gars yi doon xaar ay tête yu bees, mais ñu delloowaat ko ci mag ñi ba tey, te nee nañ nag xale baax na ci réew waaye mag baax na ci réew.
Oh, ki ñu ko jox mag la. I don't know, xaw miinuma gaañ boobu noonu, mais maa ngi koy ñaanal mu am réussite, maa ngi koy ñaanal mu am réussite totale. Renouvellement na am chaque 2 ans, bu fekkente ni liggéey ñu xool kuñ fi teg. Mais li ma forcé weewu béy bu dee Tyson loolu la def la ma doon am naa atu si koom. Dégg naa ñun dafa retiré, dafa gedd, dafa dem. Loolu da laa dégg, xaw ma ndax am na, xaw ma amul. Mais bu fekkente ni loolu am na, loolu du loo xamante ni mooy yokk làmb te mooy defar làmb. Tyson suma grand frère la, Tyson suma mag la, suma lépp la, mais man xulil xàq wala dox dongo daara mi ma bokkal ndey ak baay su nekkul si dëgg sax, su ma ko waree wax dama ko koy wax, waxantuma la ak koo xam ne ana yow ana man la. Làmb dafa am lu mu cosaanoo ak lu mu aadawoo ak lu mu moom.
Te tey jii nii def naa micro bi, suñ la ko joxee nga ànd ak sa nawle yi di interview nit, da nga ko jox respect ak gëddaam, moo tax ñu jox la ko. Xanaa nit ñi ñàkk ñu fayde joxoo ko respect ak gëddaam ak matuwaayam, ñu lay yabal si kenn ngay ànd ak moom. N'est-ce pas? So mbir balaa ngaa naan naam da nga fay nekk ba pare. Kan moo la mën a wax Tyson lu mu defal làmb? Bu doon Manga 2 dama koy votel, bu doon Yékini dama koy votel, bu doon Tapha Gueye dama koy votel, parce que bàyyiwuñ làmb ba léegi.
Ñu ngi ci làmb.
Ñu ngi si làmb. Làmb bàyyi na leen, mais ñoom bàyyiwuñu làmb. Tyson avant làmb di ko bàyyi la bàyyi làmb.
Dëgg la.
Waaw.
48 ans yi nga xamante ne moom lañ yokk ci âge yi, loo ci wax?
Waaw, xam nga Baboy numéro 2 rek wane na ni mbër war na dem ba 60 ans di bëre. Balla Gaye numéro 2, kenn ku nekk xam na ni bi muy daan Baye Mandione, li mu fa tenir wóor na la ni am na borom 30 ans booy nekk fii di ko naw mënu ko def. Kon kooku rek joxe na exemple.
Dëgg la.
Waaw.
Jëf jël ak promoteur yi tey mun nañ xam promoteur yi fi nekk, ñan nga ci sekkal relation, sekk ak ñoom jàmm, à part làmb, lan nga sekkoon ak promoteur yi, ku ci nekkoon sa gaañ?
Promoteur yi ñëpp a nekkoon sama gaañ, mais dañ daan yéelante ay bëñ. Seen patron yéente leen ay bëñ. Bien vrai que sama gaañ la, sama xarit la, parce que lépp si waxtaan la rek. Xam nga tey jii nii kii dox tani du ma fakkastalu, daa toog wala mu raam, waaye bu jógee di dox rek, tôt ou tard benn bis dina fakkastalu.
Dëgg la.
Te làmb dafa xaw a doy waar. Da ngay ñëw si pël ni ko jëf nee na la lii, ñëw si jëf ni ko pël nee na la lii.
Dëgg la.
Jëf bu amul xel rek wala pël amul xel rek, dinañ téyelante. Buñ téyelante ne avant dara di leer moom étincelle day génn. Mais bu étincelle génnee, bu lépp leeree rek, pël day come down, jëf come down. Mais Assane Ndiaye dañ daan demalante, Fallou Ndiaye, Kanji moom sama gaañ keus la. Kanji dañ doon demalante. Abdoulahad Ndiaye sama xarit la moom it. Man promoteur yépp laa amal jàmm. Pape Abdou Fall mi daf ma doon woo këram. Aziz moom sama mbokk la, comprendre nga. Sëñ Modou Ñaa, ñoom ñoo ñëpp koo si dem tàllal micro dina am cas bu ndaw bu mu la wax si Baye Fall bi boo xam te ni mu di nga si mën a jàpp.
Macha Allah, mais des fois jàppante am. Tey jëf jël ci yenn condition la voyager sa États-Unis bi, lu ko waral?
Sama Amérique bi li ko waral mooy sama benn xarit bu ñuy wax nay metti Fallou, daan ànd ak Balla Gaye, moo ma ñëw fekk ma nekk si ay xat-xat yu doy waar. Mu ñëw ni ma: "Yow da nga munta tukki?" Man ko: "Fall, man munuma tukki parce que man compte banque bu riis sax awma ko." Mun ma: "Mais am nga compte banque?" Ma ni ko: "Waaw." Mun ma: "Lan moo des?" Man ko: "Compte banque bi amut xaalis." Fallou woo ma, jox ma 2 millions 500, ni ma: "Demal nga def ko sa compte. Jëlal pël nga jox ko 500 000, jëlal Modou jox ko 200 000, jëlal ngañ, jëlal kee." Si 3 mois yi mu def si sama compte lu baree bari. 6 mois yi xaalis bu baree bari Fallou def ko sama compte. Si laa dem def samay formalité, dem déposer, saa borom dogal ñu may ma. Man ñàkkuma dara sama visa. Biñ ma mayee, ma ñëw, non, dañoo téye sam passeport. Ma ñëw ne ko: "Man de gars yi may ñu ma parce que sam passeport téye nañ ko." Mu rey ni ma: "Amul problème, ñu jéemaat beneen yoon rek." Man mun ma luñ la wax, man ko dañ ma wax ni ma mercredi naa ñëw quoi. Mun waa mercredi dellu rek, amul problème. Mercredi ma ñëw, ñu jox ma passeport bi, ni ma may nañ la. Sow si laa ko jox, mu téye passeport bi ba ma war a dem. Mu jekki-jekki ni ma: "Daggal naa la billet, jour tel ngay dem." Man lii moo ma yóbbu Amérique.
Ok, bokkoo ci mbër yi nga xamante ne seen Facebook day génn, ñu dem présenté ko benn promoteur wala signature promoteur pour wane ne da ngay dem entraîner ñëw.
Yes sir. Dama jël sama sëñ Mor Ndiaye moo ma defaral contrat, du ma fen. Ma waroon a bëre ak Moussa Balla Gaye. Contrat entraînement moo ma yóbbu Amérique. Xulil xaq walaw kaana muran. Comprendre nga? Ba ma demee it, entraînement moo ma fa yóbbu woon. Mais dama ni la mardi laa fa wàcc, mercredi ma xëy dem liggéey ji. Mercredi, jeudi, vendredi ñu fay ma loo xamante si ni dama ko doon niit ay mois. Du ma tëkkale Yàlla ak Yàlla jëm si Yàlla seen ko tëb naan Yàlla, mais laa doon waxal démb, dama ko fay ba. Comprendre nga? Xaalis moo ma dugaloon si làmb. Yàlla dogal na ni maa ngi liggéey, suñ borom mi moo koy wërsëgale. Yàlla na yokkute, ñëpp am ko bar Seexul Xadim.
Amiin. Man nag damaa for ci weewu béyka sa tukki, Fallou am na ci part.
Fallou
def na ci ay démarches, Fallou Ndiaye promoteur.
Waaw, Fallou Ndiaye def na si ay démarches. Fallou Ndiaye moo ma boole ak sëñ Mor. Fallou Ndiaye Moo ma boole ak Serigne Mor. Mais ginnaaw bi dégg naa ay waxu doxandéem. Comme waxi doxandéem yooyu nag, man taataaneewu ma ko si kàddoom, man munuma see wax dara. Mais bis bu ma taataanee si waxu Fàllu, am naa droit leeral.
Dëgg la. Jëf jël, maa ngi lay kontaane, di la jaajëfal. Ba tey rek di la bàyyi nga ñaax waa axlu làmb, xale yi ci nekk bëgg bëri. Ak tamit balaa ñuy tàggatoo, ñi nga xamante ne tey ñu ngi dem ci gaal yi, ñii di fa des, ñii di jàll, lan nga leen di wax?
Waaw, xam nga gaal yi moom dafa sensible ci sama xol ba tax du ma ci bëgg sax di sori, parce que gaal yi dégg yi li ko waral lépp état la. Mboolem ku doon jeune, fépp foo doon yëngatoo dindi nañ ko. Marché Sandaga booy jëlee nañ leen fa, suuf pont ba booy jëlee nañ leen fa. Xam nga ndaw yooyu noonu yépp di ay ndawu yaakaar, xëy bëgg a jox sa yaay 100 francs, amoo fukki dërëm boo ko jox, te ñax na la si lu ne. État moo war a dimbali doomi réewam. Amatul benn ndaw boo xamante si nii yaa ngi fii si Sénégal am espoir si réew mi. Amut.
Dëgg la.
Amut. Amut kenn ku la mën a wax ni la mën naa ñëw xëy fii nii dem liggéey ji, wàcc jox suma yaay dépense. Amut.
Dëgg la.
Te loolu kenn waralu ko ku dul état. Dama wax sama émission bële passé, ma ni ndaw lu am importance ci réew la. Ndaw réew da koy téye. Bu la Yàlla mayee tànk bu gudd ba nga génn ci biti, gis ni ñuy téye seen ndaw yi ak ni ñu fonkee seen ndaw yi, nga xam ni ndaw rek a jara sonn. Yaa ngi may wax léegi ni ma président CNG bi mag la, ay xale yu ndaw taxaw bëgg ko. Kéba Kanté, kan moo ko gënoon a yeyoo? Zoo technique, kan moo ko gënoon a yeyoo? Abdoulahad Ndiaye, kan moo ko gënoon a yeyoo?
Mais Abdoulahad Ndiaye laajul.
Non, dama lay wax rek ñi nga xam dañuy dund làmb.
Mais moom mu ngi ci biir bureau bi.
Même bu nekkee si biir bureau, propos bi waral na dugg si biir làmb. Tey jii pendant des années ñi nga doon dégg ñuy nekk si làmb, kan nga dégg tetam si làmb? Mën naa naar yaa ngi sumb buñ ko changé, daa fekk ay yére bari sax ba ndox ma tilim, waaye da ngay dem indiwaat moroomu ndoxam, doo dem indiwaat moroomu sumbam, n'est-ce pas? Mag lan doon wax si Alioune Sarr, nga dem indiwaat ku mel ni moom. Dañoo indiwaat sumb ba rek, te sumb ba Yàlla ngi wut dara. I mean, so yeah, voilà.
Mais naka nga gisee taxaw? Am nga si yaakaar? Sa xel dal na si?
Nii am naa si yaakaar parce que li ma dégg ñu wax, ñi ma dégg ñu dugal leen si biir, am naa si yaakaar. Nee naa la Yàlla na ko Yàlla may réussite totale. Mais na ñuy renouveler di toog di waxtaan. Sam papa moom maa ngi koy ñaanal suñ borom defal ko jàmm ju sax dak sutura ak xéewal. Moom Alioune Sarr maa ngi koy ñaanal yan bii ñu ko teggil, Yàlla na oyof toll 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 si kawam. Yàlla na réccu yeex gee def, Yàlla na dem ba gis si réussite totale ni man mii kat réccu naa yeex a jóge si CNG. Maa ngi ko koy ñaanal barki Seexul Xadim.
Merci.
Parce que li ñu bëggoon def na ko wala defal nañ ko ko, li ñu bëggoon def na ko wala defal nañ ko ko, lu mu si munti am rek Yàlla na ko si réussite fekk si daal barki Seexul Xadim.
Macha Allah. Jëf, naka nga gisee combat yi taxaw ni jamono ji ñu tënk?
Waaw, combat yi taxaw.
Ñaar rek, ñaar rek nga may liyal muy Balla Gaye, Bombardier, Tapha Tine, Boy Niang.
Combat yi, combat. Waaw, diggante Balla Gaye Bombardier combat la, mais xam nga mbër yuy takk ngemb actuellement nii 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 nii, Balla Gaye moo si gën a dund làmb.
Lan moo tax?
Moom rek nga siy gis muy rey boppam.
Ci ban côté?
Si côté yëpp. Bien vrai que barki démb rombante nañ si case bi, weccante ay kàddu, mais damay wax logique quoi. Sama gaañ la nag Omar. Mais man moom xam nga danga may respecté rek, ñu nekk respecté woo ma, nga signalé gauche, ma signalé droite.
Boy Niang, Tapha Tine.
Boy Niang, Tapha Tine, actuellement nii si mbër yëpp Tapha Tine rek laa si tiital si Balla Gaye.
Lan moo tax?
Xaw ma kañ lay doon, mais dina doon roi des arènes.
Tapha Tine.
Tapha Tine.
Maanaam bu daje woon ak Balla du yomb ci Balla.
Du mas a yomb.
Tapha sa xarit la wala nu mu demee noonu?
Tapha xamante wuñ, seexuñu dara. Balla Gaye damay dugg néegu biiram. Nga xam loolu, Balla Gaye damay dugg néegu biiram.
Kon maanaam Combat Boy Niang Tapha Tine lu yomb lay doon nga bëgg a wax?
Non, waxuma lu yomb lay doon de, mais Balla Gaye bu bëggoon combat roi dëggantaan, Tapha Tine lay jël.
Moo nekkoon combat bi.
Combat Tapha Tine Balla Gaye moo nekkoon combat bi. Du woon Gris Bordeaux, du woon Bombardier. Tapha Tine la waroon a jël. Bu doon bëggoon nañ gis combat, Tapha Tine la waroon a jël. Daan ba daal logique te combat bi logique fi mu toll nii.
Dëgg la. Léegi moo mook Bombardier.
Waaw, mook Bombardier de, nee naa la actuellement nii ñu toll nii, Balla Gaye rek mooy ki nga xamante ni jàpp na ni suba suba bu takkoon ngemb day daan. Mais nag Bombardier nañ ko bàyyi xel, day guy goo xamante ni si digg manding la fere. Dajjati ko say tànkay nuuru si ban bi. Nga dégg nga fi ma waxee?
Maanaam Dégg naa la bu baax.
Day guy goo xamante ni si digg manding la fere, dajjati ko carrément, say tànkay dugg sa suuf, moom mu toog fa mu toog.
Maanaam foog nga naxante ak moom.
Il faut nga naxante ak moom. Bombardier balaa nga koo daan da ngay naxante ak moom. Xool ko si Yaxya Jóob Yékini, fu mu daanee Bombardier da ko lalal ndëgg sërëx nii rek. Ba benn combat rek la ko doon jéem a forcer te ba mu encaissé coup dafa retourné.
Loxo bi daa diis.
Combat loxo bee diis.
Merci beaucoup Jëf Jël, maa ngi lay kontaane, di la jaajëfal, di la bàyyi rek nga tàggatoo ak fans yi ak soppe yi à travers Baol TV.
Waaw, si noonu la ñuy rotalee suñuy kàddu si li nga xamante ni mooñ taxoon a jóg, muy ñu waxtaan si wàllu làmb ak wàllu Sénégal, di jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp ak di ñaan suñu boroom fi nga xam ni fa la immeuble jógee, Yàlla na fa jógee yegg fa immeuble yegg, muy fondement ba. Dem ba doon ay télé télé, dem bay jox ay nit signal sax. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko def.
Amiin.
Bu ñu ko Yàlla defalee, Yàlla bu ñu bew.
Amiin.
Sama maam ju baax ja daf ma daan wax naan ma bu la Yàlla dénkee nga fëgg dënn, bu koy rocci doo ko yëg, ndebam la koy dénk yëgoo ko. Waaye bu la Yàlla dénkee nga wàcc sa bopp si suuf, nee na bu koy yokk doo ko yëg, te tôt ou tard da koy yokk. Yàlla na leen Yàlla dafa réussir boobu. Si noonu may waxaat ku tedd ki naan ko maa ngi ñaan suñ borom guddal sa fan lool lool lool.
Amiin yaa
Ku tedd ki yow maa ngi ñaan loo dund lu ne jarut, loo dund lu ne doyut, loo dund lu ne doyut. Maa ngi ñaan nga fekke njariñul sët yi def si dindi si sago. Sama ñoom yaay yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, ñang baalo, mère Kanji, mère Diarra, mama Khady, maa ngi leen di ziar te di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk, sutura, xewal, di ñaanal Sénégal gi yëpp, di wax sama moroom yi dëgg la, yoonu tekki gaawut, yoonu ndawit gaawut, waaye nañ ko aw si anam bu leer. Fan yi nii li am nii, wallahi bu leen Baay Faal bi waxee ni leen bég na si, wala bu leen Baay Faal bi waxee ni leen kontaan na si, waxut dëgg. Nañu toog, dëgg la, damaa dem damaa ñëw, dëgg la, su ma sañoon ngeen dem ñëw, waaye nañ ko aw si yoon bi gën. Barki Seexul Xadim.
Merci.
Jërëjëf, di santaat Baol TV gi yëpp, di nuyu Assane, di nuyu ahlu làmb yëpp, maa leen di ziar, di leen wormaal, di ñaanal Sénégal gi yëpp jàmm, barki Seexul Xadim. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, ñoo ko gisandoo, di ko jaajëfal, di la kontaanee, di la bégee bu baax a baax, ndax nag temps amul, te bu la neexoon tamit nga ne ñu awma temps, duñ ci mun dara, mais da nga jàpp ne rek ñun ñëpp ñoo bokk, ñu la siy kontaanee, di la jaajëfal. Yaa xam loo bëgg tamit, Yàlla na ko Yàlla defal. Di jaajëfal Kader sama caméraman bi, di la ñaanal jàmm, di wax Yàlla na loxo bi wér, Yàlla wéral say cër. Di jaajëfal Thier borom Kewel Info, borom XFM, ak si yox naa le grand monteur, le grand caméraman. Maa ngi leen di béggee, di leen ziar, di ñaanal ñëpp jàmm. Nee naa leen lu dul jàmm jàmm ko gën, Yàlla na jàmm yàgg fépp ci àdduna bi. Waaye nag kenn du doomu yaayu Assane mi nga xamante ne mooy Mod Lamine borom Belgique. Yow ndaanaan nga, jàmbaar nga, gaynde nga, ndax gis nañ sa taxawaay ci ñun. Ndax bu la neexoon suñuy matériel am problème nga ko assuré bara, waaye defoo ko, danga rayante def le tout, yónnee ñu ay caméra, du ma ne benn ay nga ñu yónnee. Yàlla na sa jàmm yàgg, yaa xam loo bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal, ndax nit ku baax rek moo mën loolu. Bu la neexoon tamit nga ne amoo jot. Yaa xam loo bëgg ca Belgique ak lépp ci Europe, Yàlla na la ko fa Yàlla defal ci barke yonent bi. Di ñaanal ñëpp jàmm.